8 heures jot na ba tegal, mbokk yi, ñu yegg si ci xabaar yi ci wolof ci gàttal, ànd ceeg El Hadj Ndiogou Diène. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, di lay nuyu di nii ñëpp. Xibaar yi li ci gën a fës, ministre bi yor wàllu yoon tey si grève greffier yi, Ousmane Diagne santaane ak réquisition, maanaam ñu liggéey leen par la force ndax gàllankoor yi askan wi dundu jamono ji. Yeneen i liggéeykat di liggéeykat yu Sonatel, ñoom daje nañu ak premier Ousmane Sonko démb, mu xam ne mi ngi seen wet jamono joo xam te ne ñi ngi waajal tànn directeur général bu bees bu kër gi di Sonatel. Barthélémy Dias fas yéene ànd ak ñeneen taxawal coalition bu mag ngir jàkkaarloog nguur gi. Moom njiitu Sénégal bi ñu bokk wéy di ñaawlu tam anam yi ñu foqatee mairie Dakar ci loxoom. Mu fekk njiit yu parti Awalé bu Abdourahmane Diouf di ñaawlu kàddu yu Birame Souleye Diop yëkkati bu yàggul. Ñooñi ministre enseignement supérieur ne loolu jekkul, rafetul te du kàddu yi kilifa. Daañu teg xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi ak li ci yéenekaay.
El Hadj Ndiogou Diène.
Alioune Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak grève bi nga xamante ni greffier yi bokk ci SYTJUST ak INTJ ñi ngi koy amal boobaak léegi mët na weer, di lu jël nag gàllankoor askan wi soxla justice. Waral sax ba ministre bi ñu dénk wàllu yoon santaane na ci ñi nga xamante ne ñoo jiite tribunal yi ñuy defi réquisition, maanaam liggéey loo leen par la force ñi nga xamante ne leen soxla. Moom nag muy wax ne askan wi war nañoo mën a nag am bu jote ci yoon bu fekkee ne dañ ko soxla. Yeneen ni liggéeykat di liggéeykat yi nga xam te ne ñoo nekk Sonatel, démb premier ministre Ousmane Sonko dalal na leen. Ndaje boobu am ay fan rek laata ñuy tànn njiit lu bees bu kër googu di Sonatel, ki war a wutu Sékou Dramé. Ñoom nag liggéeykat yi wax nañ ci ko ay njàqare ak i jafe-jafe yoo xam te ni ñi ngi koy dund. Leeral ak Mouhamed Diop.
Premier ministre Ousmane Sonko ci boppam moo yëgle rencontre bi ak intersyndical bu travailleur yu Sonatel, wax ne waxtaan wu am solo la séq ak ñoom. Ousmane Sonko ne waxtaane nañ li nga xamee ne moom mooy défi yi nga xamee ne laal na groupe Sonatel, rawatina lu tax munta ubbeeku ci biti, mu mel ni ay galgal yoo xam ne ci biir kër gi la. Composition bi nga xamee ne bu conseil d'administration bu Sonatel bi nga xamee ne méngoowul ak actionnariat bi nga xamee ne moo samp kër gi, waaye tamit influence bu mag a mag bi nga xamee ne kon groupe Orange bi partenaire bu Sonatel am na ko, jëm ba ci ni ñuy tabbe directeur général bu Sonatel la. Bokk na ci tamit lu ñu waxtaane mook intersyndical bi. Ousmane Sonko ne clause yi nga xamee ne ñoo ngi koy xaatim ak groupe Orange bi nekk ci France di partenaire bi te Sonatel di ci gis boppam bu baax a baax. Premier ministre bi ne dina ànd nag ak intersyndical bi, jàppale leen bu baax a baax ngir intérêt wu Sénégal ñu mun ko sauver. Rencontre bi ni mel nag mu ngi am ci jamono ji nga xamee ne ñoo ngi laam-laamee ne conseil d'administration bu groupe Orange bi nga xamee ne moom Sonatel daanaka téeméer bu ne 42,3 % ci wetu état bu Sénégal mi am 27,7 %. Conseil d'administration bu groupe Orange boobu war a daje 24 ci weeru sulet bii di ñëw ca Paris ngir tànn kii wutu Sékou Dramé ci poste directeur général bu groupe Sonatel.
Mohamed Diop des ak groupe Sonatel ak seeni antenne yéen am ca Gandoul. Askan wa nag nee nañu seeni suuf la ñu jël bëgg faa def beneen projet, te loolu nag duñ ko nangu. Suuf boobu nag toll ci 19 hectares. Loolu nag la ñuy sàkku ci kilifa yi ñu wax ci, ndaxte loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Janoon nañ ci taskatu xibaar yi ci teewaayu Ndeye Mati Dieng.
Askan wi le dëkkee file ci Gandoul ci commune bu Diass ne duñu joxe benn yoon seen xaaju village bi le. Bu ñu sukkandikoo ci kuréel gi la nga xamante ne dafay aar moomeelu Gandoul, Sonatel Sénégal dafa bëgg nangu seeni suuf ci loo xamante ne dëppoowul ak yoon. Mouhamadou Diouf.
Sonatel nag ñëwoon nañ fan yële ci ginnaaw, indil ñu benn droit réel boo xam ne jeex na depuis 2023, parce que état Sénégal moo ko joxoon fii suuf boo xam ne 19 hectares la depuis 1973. Ñun ñu liir ko, ñu leen amoo leen fi dara. Ba ñu dem ci sous-préfet, sous-préfet ci boppam waxaat ne kon waa Sonatel amuñ fi dara. Keroog nag daf fee yónnee benn demande d'accusation booy wane ne ñoom ñu ngi jéem a renouveler seen bail bi au niveau de l'impôt et domaine de Diamniadio. Dëkk bi nag toppul ci Dakar, Thiès la topp.
Ñuy naqarlu nag liggéey bi nga xamante ne door na. Ñi le dëkk ci Gandoul ne dañ koy xamal kilifa yi ne lile jaay doole la.
Waa ji ñëw na tey fi ngay gis nii ci toj na fi plus de 7 ba 8 fondement te dañ koy plainte, dañu indi UC tout ba ñu yóbbu procureur Mbour lañ koy yóbbu.
Bile projet Sonatel Sénégal amul benn jàngat boo xamante ne def nañ ko ci lan lay jural askan wi. Ñoom nag ñu gis ne ay jafe-jafe dong la leen di andil.
Population bi am nañu problème fi ñuy dëkk, te selon son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dëkkuwaayu population.
Bi mooy priorité. Deuxièmement, montagne bi ngay gis nii, dañoo ne dañ koy raser. Ndox miy jógee ci péage bi di bëgg a dugg ci kër yi, montagne bi moo koy dis. Kon du ñu nangu ku koy laal, parce que buñ ko laalee, ndox mi am fii, ñu commencé inondé.
Kuréel gi le di aar moomeelu Gandul ne duñu yam file, ndax buñ ci noppee dinañ def seen kéem kàttan ngir liggéeyu Sonatel Sénégal bile bañ a wéy.
Liggéey du fi am, ñu jaar suñu kaw liggéey bi, ñun ñëpp ñu suul ñu wala ñu jël ñu tëj ñu ñëpp, commandant bu jës ñu soog continuer liggéey.
Ndeye Mati Dieng, Gandoul, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng, bu ñu jógee Gandoul dañuy dem ba Latmingué. Foofu nag coow moo fa am diggante askan wa ak mairie ba. Li ko indi moo di ne ñi liggéey xorom foofu la ca diwaan ga nee nañ dafa am lu toll ci 1000 hectares yoo xam te ne dañ ko bëgg a jox ay doomu Inde yu fa def benn usine bi liggéey xorom. Loolu nag la ñu àndul, ndaxte nee nañ loolu bu amee dañuy rey seen liggéey ñoom ñoom le, te loolu duñ ko seetaan. Ab nag ñuy sàkku nag ci kilifa yi ñu daal di jubbanti rëq-rëq boobu ñu gis ne am na ci. Dañ ciy déglu Cheikh Diouf yor seen kàddu ci micro Fatou Mbow.
Dafa nekk loo xamante ne dañoo dem ba amatuñ ci pexe. Suñu maire bi dafa ñëwoon waxtaan ak gars yi pour jox terre bi indien. Ñun d'accorduñu, parce que su ma leen nëbbut, xorom bi moom la ñu yaakaar tey. Gis nga, xorom bokk na ci li nga xamante ne fii ci kaw Kaolack, Fatick, Kaffrine, bokk na ci loo xamante ne maanaam benn gisuma lu ko gën a def emploi sel. Bi mu dugalee ko Botoki 160 millions, dugal fii nii 40 millions, li fi génn ci xorom kenn xamul li mu toll. Xorom si bëri mënuñ koo jënd. Comme ñun ñu ngi liggéey xorom si, li ñuy ñaan état bi mooy na ñëw dooleel ñu fii ci xorom si. Ñun loolu lañ bëgg, mais bëgguñu ñu jël suuf si di ko jox ñeneen. Duñ ci d'accord tey, duñ ci d'accord ëllëg. 500 hectares moom la Latmingué di délivrer, 500 hectares maire de Thiomby. Ñun loolu lañ gis ci biir document bi, muy 1000 hectares. C'est une maanaam superficie bu ndaw la, te liñ ciy génnee ci xorom ëpp na 300 camions par jour. Waa léegi kooku boo ko joxee une superficie de 1000 hectares, mooy képp kuy liggéey xorom kay dee nga. Léegi nag ci biir foofu ñun nag am nañ suñu fulla bu mot. Li ñu war a xeex it dañ koy xeex ba mu jeex tak. Te it li ñu ñaan autorités yi, nañu gëstu ñun li ñu leen di wax, ñu jàppale ñu ci, parce que su caaxaan fàccee dëgg des itam, amuñ dara lu dul xorom. Amul liñ ciy daw de, amuñ liñ ciy daw. Te it luñ ci bëgg ñun ñu ngi, nous sommes prêts.
Mu nekkoon Cheikh Diouf doon wax ci turu ñiy liggéey xorom foofule ca Latmingué. Maire ba di Makodou Diouf, Macoumba Diouf daal di leen di tontu, weddi na tuuma yooyu, nee na dara amu ci. Li am ba des moo di ne projet boobu dañoo gis ne dafa amoon njëriñ dëkk ba, moo tax ñu nangu ko. Dañ déglu leeral yu Macoumba Diouf ci micro Fatou Mbow ba léegi.
Mooy amul foofu au niveau local marché bu mag amu fa, usine amu fa. Ñu ne ci mandat wu maire yi nga xam ne daf ci bokk, ñu indi ay investisseurs, maanaam ay privé ci gox yi, ñu liggéey ak ñoom, ku nekk gis sa bopp. Ñu ne loolu du ci dal. May leeral ne ay activistes ñoo doon yëngu noonu, waaye waa commune Latmingué génn ñu, ndax ñoom xam nañu ban maire la ñu am, xam nañu li ñuy liggéey, xam nañ fi ñu jëm. Ma répété ne projet bi fi ñu ci tolloogum, dëkk yi ci bokk yëpp yëg nañ ko, muy rajo communautaire ba fa nekk, wax nañ ci lu yaatu. Kon ma leeral ne projet bi, commune ba nga xam ne fa la ñooñ doon defee seen yëfu caaxaan yooyu, ñoom ñëpp xam nañ projet bi projet lan. Ma leeral ni kon délibéré guñu, ñu ngi xaar étude d'impact yegg, ñu xam lu muy joxe. Kon kenn mënut a wax ne accaparement la, kenn mënut a wax ne 1200 hectares la, kenn mënut a wax ne day lor béykat ya fa ne, béykatu xorom ya fa ne, ndax seen njëriñ moo tax ñu def ko. Benn jàmbat, ndax toog nañ ak ñoom, ñooñ di wax lañ yëkkati woon mooy seen xorom ëllëg lamb. Borom usine bi nee na jubóo nañu ak moom ci ne bu boobaa ñoom lu ñu béy ci xorom mu jënd ko ba pare, bu dee doyul nag mu soog a def xorom. Moom capacité am 200 000 tonnes la, ñoom nee nañu mën nañu def 500 000 tonnes. Kon loolu jafe-jafe amu fa.
Jafe-jafe am fa di kàddu yi Macoumba Diouf di maire bu Latmingué. Des ba léegi ci wàllu mbay ak ñi nga xam te ni ñooy baykatu ceeb yo nekk ca diwaanu Dagana. Ñoom nag mere lool ministre agriculture, ministre bi dénk mbay mi di Mabouba Diagne. Li ko waral, nee neen saa su ne day ñëw foofu la ca diwaan nga tudd jaax ci ñoom, di loo xam te ni dañoo gis ne daf leen faalewul, weggu leen. Tax nag ñuy sàkku ci kilifa yi ñu gën leen bàyyi xel ñoom baykat yu ndaw yi, au lieu chaque fois rek ñuy jàppale baykat yu mag yi. Abdou Fall moo yor kàddu ko baykat yu mbaan, ay kàddoom ñu teewlu ko ci micro Mamadou Diagne.
Ñi ngi ñaawlu bu baax a baax teewaayu ministre Mabouba Diagne ak taxawaayam si ñun Sénégalais yi, particulièrement waa département Dagana ak commune bu Mbane, parce que deux ou trois fois ministre mi ñëw si département Dagana te mënul egsi si commune bu Mbane, te baykat yi ñu ngi fi dund jafe-jafe yi nga xam ne jafe-jafe yu métti la, yu métti. Ñu ngi fi bay ceeb pile 600, 700 hectares. Début campagne fii la ñu amoon problème engrais bu tardé ak ay problème mu ndox. Tey jii ñi ngi nii, ceeb bi mi ngi nii ñor, ñi ngi am problème ay machine yu góobu ak ay machine u bàcc. Ñi ngi bëgg a démarrer waat campagne pour bay, pour ñu am machine sax problème la. Léegi nag ministre bi deux ou trois fois mi ngi.
Dugg si département Dagana te mënul egsi fii si section Thiago Ndombo. Loolu nag sàkkante bu metti la. Boo demee si jéeri bi, ñi ngi bay gerte, nga gis benn jeune di bay plus de 5 hectares si njëm bi ak gerte. Pour mu am ndox dafay suul ay tuyau valeur 1 kilomètre. Loolu dafa metti. Ministre bi gis ñu benn taxawaayam si ñun. Ñun nag duñ koy laaj ñun, bu fekkee ñun bokkul si ay responsable am nañu ko wax. Mais daal commune bu Mbane bii nii duñ ñu seetaan si lu metti metti, lu metti la ñuy dund. Gis nañ ko barki dem mi ngi yóbbu ay machine Matam, mais loolu lu baax la trop, mais commune bu Mbane bi yeeyoo nañ ko trop. Sénégal lu mu bëgg si autosuffisance si wàllum dund, commune bu Mbane am na suuf, am na ndox, am na naaj. 70% ñun mën nañ ko res, mais si kaw ñu am ay autorités yu ñu taxaw. Ñun nag ñi ngi koy woo président de la République Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, ñu leen xamal que ni ministre bi seetaan nañu torop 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 torop.
Mu nekkoon Pape Abdou Fall doon wax ci turu baykat yi nekk ca Mbane. 8 heures tegal 15 minutes te Ndombo ak Sanjeri ak Ndombo Àllarba nekk foofu ca Waalo.
RFM, rajo askan wi.
Wax lu soxal wàllum politique ak Barthélémy Dias, moom fa mu taxawoon la taxaw ba léegi. Nee na jëlee gin ko jëlee ci mairie Dakar du dara lu may jaay doole, ndaxte teguwul ci yoon. Tax sax nee na moom ak ñeneen daañu taxawal coalition bu yaatu ngir nag xeex jàmmal nguur gi fi nekk, ndaxte jaay doole la ñuy def. Moom Barthélémy Dias doon ci janook taskatu xibaar yi démb. Ibrahima Diamé. Ibrahima Diamé jëm nag ci Barthélémy Dias, njiitu mouvement Sénégal bi ñu bokk, doon jon ak taskatu xibaar yi. Moom nag dellu na ñaawlu li nga xamante ne mooy li ñu foqati mairie Dakar ci loxoom, wax coalition bu ñu nar a taxawal. Ibrahima Diamé nag.
Barthélémy Dias nag nee na jot na ñii ñu jàmmarloog ñoom, ba tax na nee nañ dinañ taxawal benn coalition bu rëy bu nga xamante ne dina boole opposition, boole waa société civile, ñu jàmmarloog nguur gile, defanteeg ñoom, ndax moomuñu dëkk bi.
Parce que jaay doole bi mënatul continuer. D'où ma volonté de vous annoncer la nécessité dans les jours à venir de mettre en place une coalition et une vaste coalition d'acteurs politiques de tous bords, d'acteurs de la société civile.
Barthélémy Dias ba tey mënagul woon anam yi nga xamante ne noonu lañ ko jëlee ci postam mairie bu Ndakaaru. Mu jàpp ne jëfin bi foqati bu awul yoon la, te loolu ñi ko def du leen may jàmm te du ko mës a bàyyi.
Dañ maa jaay doole, fokk ci suma mandat ci mairie de Dakar, jël ay takk der yóbbu leen mairie de Dakar, nekk maire bu askanu Dakar fal am amatuma droit dugg ci mairie de Dakar. Ma bëgg a wax ji leer, namuma dara ci mairie de Dakar, wante mais biralaat wax ji, nee naa ñu def ñaawteef jooju ci Yàlla àndee, incha Allah dinañ xam ne ni Sénégal dëkku yoon la.
Njiital mouvement Sénégal bi ñu bokk di woo jiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mu libéré justice, waaye itam di joxoñ waa Cour suprême.
Na Cour suprême jàkkaarloo ak askanu Dakar, ne leen que Sénégal bi, préfet ba ñuy nommé ci décret présidentiel, préfet nga xam ne signature da koy nommé, am na sañ-sañu folli maire ba askan fal.
Laata muy tàmbali conférence de presse am bi nag, Barthélémy Dias li mu njëkk a ñaawlu mooy ni ñu wër salle ba sonn fi ñu defee seen janook taskatu xibaar bile, ndax borom hôtel yi kenn ci ñoom nangu leen dalal, ndax nee na nguur gi fi nekk moo leen menacé.
Ibrahima Diamé daaneel wàllum politique ak kàddu yi nga xamante ne ministre Birame Souleye Diop yëkkati dañ ko ci week-end bi, di wax ndaw Pastef yi ku saagaati Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye ñu fayu saaga bi. Loolu nag ñii di waa Awalé, di parti bu ministre enseignement supérieur Abdourahmane Diouf bokk ci nguur gi, ñu ngi koy ñaawlu. Nee neen loolu nag du kàddu yi kilifa te nag warul waxee nu ni mel. Lañ ciy déglu Dame Bamba Kane, porte-parole adjoint bu parti Awalé, ci micro Pape Mbaye Diaw.
Birame Souleye dafa ñëw def discours jëm ci ay saaga. Man, je regrette très sincèrement propos yi mu def en tant que ministre de la République ak responsabilité yi mu am ci réew mi. Dem ci temple du savoir, nekk ak ay xale yoo xamante ne ni ñoom ñoo ko war a remplacer suba, ñoom ñoo war a remplacer Diomaye Faye suba, ñoom ñoo war a remplacer Ousmane Sonko suba, ñoom ñoo war a remplacer Abdourahmane Diouf suba. Mu wax fu wax yi mu wax nii, mais li ma ci gën a jaaxal mooy mu waxee ba pare dañ ko tàccu comme ni ñu tàccoo woon Mélenchon ci discours am boobu mu defoon ci université. Loolu nag daf ñuy tiital en tant que Sénégalais, en tant que citoyen, parce que nag bu fekkee ñi nga xamante ni ñoom lañ jàpp ne ëllëg ñoom ñoo war a taawu réew mi ëllëg, ñoom ñooy applaudir di tàccu genre discours yu mel noonu, daf ñuy jaaxal très sincèrement. Le ministre Birame Souleye que mu jéggalu askan bi wax ji. Bu ñu toogatee ak militants yi ak responsable yi, rawatina fu mel ni université nga xam ne mooy temple du savoir, xoolaat bu baax comme ni ko yenn ministres yi di defee discours yi ñuy tenir Ci seen kanam nañu bàyyi xel ci ëllëgu réew mi, parce que nag ñi ñu remplacé Senghor ba ci tey président Diomaye Faye, seenu discours ak seeni wax ak ni ñu façonné Sénégalais yi, ni ñu façonné république bi, nekkul woon ay kàddu yu ñaaw, nekkul woon également ay wax yoo xamante ne ni vraiment dina tiital askan bi comme li ñu commencé gis ni.
Mu nekk Dame Bamba Kane, di porte-parole adjoint bu parti Awalé bu docteur Abdourahmane Diouf. Daaneel ak Commission nationale des droits de l'homme, kuréel guy seetu ak yelleefu doomu aadama fare ci nguur gi te professeur Amsatou Sow Sidibé jiite ko. Ñoom nag waa CNDH di naqarlu kàddu yi ñuy dégg te nag mu ne bën a juri jafe-jafe ci réew mi, tax nag ñu génn bataaxal di woo ñëpp ci ñu jox warmal institution yi, naka tam ak yelleefu doomu aadama ak tamit fexe da Sénégal nekk ci jàmm.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Pape Malick Diaw.
Mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram. Ñu tàmbalee ko football ak CHAN bi nga xamee ni moo ne suñu kanam, moo waral sélectionneur national bile di Souleymane Diallo daal di génne ab liste bu toll ci 25 joueur yoo xam ne ñoom ñooy amal boobi CHAN. Kon liste boobi, yooyu joueur ñoom ñooy daal di défendre Sénégal ak li nga xam ne moom moo di titre am. Youssouf Bodian ci ay leeral.
Ginnaaw ay stage yu ñuy def ci ay semaines yu bëri, 25 joueur la ñu tànn kon ngir défendre titre Sénégal ci CHAN bi. Ci yan anam lañ leen tànnee? Tontu sélectionneur bi di Souleymane Diallo.
Critères yooyu bokk na ci la compétitivité. Critères yi bokk na maintenant ci les déterminants de la performance ñoo xam ne mën nañ ko xayma ci ñeenti poñ, mooy technique, tactique, physique ak beneen facteur boo xam ne souvent ñu koy tuddee les facteurs externes. Donc xam nga environnement équipe tamit dafa ama solo. Critères yooyu tamit jox nañ ci ay poñ. Deuxième partie préparation mooy bu ñu gisee championnat bi jeex na te ñu am possibilité dajale xale yi bu lu passé 10 bés. Donc loolu day am solo pour ñu def beneen pàcc préparation, parce que dinañ dépasser plus de 3 jours yooyu. Loolu lañ def, Yàlla def ñu def ñaar match am solo contre la Guinée.
Gaynde yu Sénégal kon dañuy teel a dem ca Tanzanie ngir jongante ay match xaritoo, waaye tamit gën a miin climat bi.
Si njàmbarte président de la fédération, ñu décroché benn tournoi boo xam ne daf ñuy permettre ñu opposé wu si ñetti pays organisateurs. Le choix est hyper important et c'est l'occasion de remercier le président de la fédération. Donc lu tax ñu tànn ñoo xam ne ñooy waajal compétition, yow nga commencé sa préparation ak ñoo xam ne ñooy dalaat compétition, pour man repère la, baromètre la bu ama solo pour pouvoir préparer sa compétition. Il y aura vraiment ñaar objectif. D'abord teel a dem adapté wu, parce que xam ngeen ni foofu altitude la, donc daañu adapté, mais aussi daañu football ñaar match. Donc je pense que mënuñu am lu gën loolu.
Sénégal dina jongante matcham bu njëkk ci CHAN bi le 5 août digganteem ak Nigéria. Sunu noppee, gaynde yi dinañ daje ak Congo, daal di jeexal phase de groupe yi ak Soudan.
Ci boobi liste, Jaraaf ak Tëngéej, ñoom ñi ñaari champion du Sénégal yu mujj yi, daanaka bokk nañ ci équipe yi gën a représenté ci boobi liste ak ku ci nekk ñeenti joueur. Naka noonu Gorée itamit am lu nu mel, moom mi vice champion ci atum 2024 2025 bi. Kon ñoom gaynde yi, ni ki semaine gi sax daañu wutali ji Tanzanie, foofii nga xam ne daañu fa amal ab tournoi de préparation jëm 27 ci weeru juillet. Daañu ko bokk boobi tournoi ak ñetti pays hôtes yi di Tanzanie, Kenya ak Ouganda. Fàttale ni moom Sénégal ma nga ca groupe D bi, àndee ko ak Nigéria, Congo ak Soudan. Nigéria googi sax lay am ci matcham bu njëkk ci boobi tournoi 5 fan ci weeru août. Football buñ ci desee ak Union sportive bu Mbilor les Brak, moom mi nga xamee ni ak club bu yees peq la foofii ci département bu Bokhol. Mu daal di doon kon équipe boo xamee ni dafay daal di juddu bees tàkk ci championnat bi nga xamee ni amoon na ba noppi juróom benni équipe ci département wu Dagana. Kon ñoom formation bu yees peq boobi, li ñu daal di bëgg rek comme objectif moo di fekki li nga xam ni moom di élite football sénégalais bi ci 5 wala 6 at yi nekk seen kanam. Loolu yi di kàddu président bi la di Mapate Gueye, donte nag amal nañu foofu ay problème yi infrastructure ca département bu Dagana. Ñu teewlu ko ci micro Mamadou Diagne.
Tey dañu ñëwoon fii pour def lancement wu Union sportive de Mbilor les Brac. Mu nekk club ba nga xam ne dañ ko créer ci commune de Bokhol. Ñu gis talent yi amoon fii suñu gox, talent yëpp ñu ñàkk leen ndax amuñu woon cadre bu ñuy développer li ñuy def mooy football. Ñu am xalaat créer club boobu pour permettre dëkk yi nga xam ne nekk nañ ci commune bi yëpp, jeunes yi fa nekk am fu ñuy wanee seen talent pour que ñu mën a jariñ d'abord le département, jariñ la région, ba pare jariñ Sénégal.
Objectif club bi si long terme wala court terme daal, ak est-ce que yaakaar nga ni objectif yi daañu ko atteindre jamono joo xam département bi lu jëm si jumtukaay tàggat yaram daf fi nax saay?
Waaw, dëgg la que ne lu jëm ci jumtukaay tàggat yaram daf fi nax saay, waaye lépp day dépendre rek ci nan nga ko bëggee ak yow lan fan nga bëgg a jëm. Liñ fi yor mën nañ ci def dara la nga xam ne mën Na yóbbu club bi ci kanam, ndax bu ñuy fàttaliku rek, compagnie sucrière moo fi nekkoon, moo nekk Assur léegi. Noon joué premier rôle yi ci championnat Sénégal. Bi mu wàccee ba léegi, département bi dafa am problème pour am club bu ñu représenté dignement. Yooyu day wane rek ne infrastructure yi des na, jumtukaay yi ñu waree defar football des na, waaye liñ fi am kas néew mën nañ ci développer football, mën nañ ci génnee ay talent ya nga xam ne dinañu représenter département bi, représenter région bi, représenter Sénégal au niveau international.
Ñu des ci football, wax ci CAN féminine bi nga xam ne itam daañu ko wëyal ni ki mardi ji ak yii ñaari demi-finale: 16h Nigéria Afrique du Sud, 19h Maroc mi dalal CAN bi dana daje ak Ghana. Karaté ak championnat d'Afrique yi nga xam ne ñu ngi koy waajal, mu nar a am ca Abuja foofee ca Nigéria, 22 jëm 26 ci weeru juillet. Sénégal nekk ci wàccaay yi, wàccaay yooyu moo tax mu féete ca Thiès ngir boobi compétition. Fàttali ni compétition la boo xam ne itamit day servir de qualification pour championnat du monde yi nekk suñu kanam. Ibrahima Konaté di entraîneur national bu comité bi le jot na ci yëkkati kàddu ci micro service communication Fédération sénégalaise de karaté ci njàppandalu Youssouf Bodian.
Championnat d'Afrique bi nag dafa am solo parce que qualification championnat du monde la pour ren 2025 pour individuel, mais aussi pour par équipe aussi war nañ am qualification coupe du monde 2026. Ñi ngi sant Yàlla parce que teg naan ay objectifs, te xale yi ñu ngi ci en état d'esprit bu baax, ñu ngi entraîné, sawar nañ. Donc vraiment fédération bi aussi teg nañ suñu ay objectifs selon compétition bi, parce que compétition la boo xam tamit dafa cumuler ñetti compétition: cadet, junior ak senior. Donc catégorie bu ci nekk nag, ci wàllu cadet yeeg junior yi, am nañ ci ay titres yu ñu war a défendre, mais également aussi war nañ gagner qualification yi. Compétition la boo xam ne nag du yomb parce que 28 pays la am, loolu dafa xaw a rare. Donc ren pays yi bari na ak 454 compétiteurs yi ci war a bokk. Mais alhamdulilah, si wàllu préparation tey ñu ngi fii Thiès, suñ xale yi nekkoon France di entraîner ñëw nañ, ñi nekk États-Unis dinañ ñëw rejoindre groupe bi ci kàttanu Yàlla. Ñu ñaan Yàlla dem, Yàlla defal ñu ndam, incha Allah.
Ñu jeexal ak basketball, afrobasket féminin bi ñuy waajal ca Côte d'Ivoire. Sénégal moom, match xaritoo bi doon dox ci digganteem ak Mali, dañ leen daal di daan 77-69. Coéquipier u Yacine Diop yile daañu amal beneen match xaritoo laata afrobasket bi la yoon seen digganteeg Soudan du Sud lay daal di doon. Yem ak yéen fii ci xibaaru tàggat yaram, jaajëfal leen ci ànd gi, bàyyi leen ngeen di wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Malick Diaw, moom leen loon ci xibaaru tàggat yaram yi. Yegg si ci xibaar ñeel aada ak cosaan, chronique culture bi ànd ceeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Kora bu Soundioulou Cissokho dugg na musée Théodore Monod. Samedi ji la njabootoon doon jébbal instrument am musée Théodore Monod bu IFAN. Nekkoon itam occasion ngir delloo njukkal musicien sénégalais bi nga xam ne muy génn àdduna atum 1994. Soxnaam Ma Awa Kouyaté teewe na cérémonie boobee.
Kontante ak triste, ndax bu ma doon sañoon tey mu nekk sama wet, taxaw sama wet, ñuy jéble kora bi, waaye nu mu nekkul sama wet boobu triste na ma. Mais jéble bi kora bi tamit tey, bés bi ak ñi ma gis ñu entouré ñu yépp, tax na ma kontaan. Lu ma leen mën a wax ci Soundioulou lu dul baax, bëgg njabootam, amul problème de. Waxinam sax, ku déglu ay woyam bu baax a baax, boo koy déglu baat bi sax da lay wane ne kii nitu jàmm la. Héritage bi lii moo tax ñu yëngu pour nit ñi xam ne daal ñu ngi fi, pour ñu fàttaliku ne Soundioulou mu ngi woon fii, waaye dem na, njaboot yaa ngi fi.
Kora Soundioulou Cissokho kon ñëw dolleeku ci collection instrument bu am solo bu nekk ci biir musée Théodore Monod, muy tama bu Doudou Ndiaye Coumba Rose ak xalamu Samba Diabaré Samb. Docteur Malick Ndiaye mooy conservateur musée bi.
Kora bi nekkoon na palais de la République bi fi Senghor nekkee, accompagné woon na tamit Senghor ci visite mi yi mu doon def ci àdduna bi di jouer. Donc kooku Soundioulou Cissokho la woon, fépp la yóbbu woon kora bi di ci jouer, di ànd ak Léopold Sédar Senghor. Donc kora bi dafa nekk kora bu symbolique parce que dafa am mémoire, dafa am jaar-jaar. Donc duñ ko waree indi fii ci musée bi, pour ñun mbégte la, fierté la tamit, parce que honneur bu mag la. Famille bi yëkkati kora bi daal ñu koy jox, ñu war koo entretenir, war koo valoriser pour xale yi nga xam ne nii ñooy ñëw ëllëg ak askan wi fi nekk gën a xam kan mooy Soundioulou Cissokho.
Kaffrine. Foofee ñu ngi fa doon tàggat diirug 10 fan lu tolloog 20 ci ay ndaw ci métier yu jëm ci wàllu cinéma ak audiovisuel. Session de formation boobee nag war a mën a tax ñu am génération professionnelle du cinéma bu bees, ci gis-gisu promoteur bi di Jamli Pen. Ñu déglu ko ci micro Ndeye Awa Bey.
Formation sur les métiers du cinéma et de l'audiovisuel bi nga xam ne mu ngi couvrir la région de Kaffrine, ça veut dire les quatre départements. Ñu war ko doxal ba le 27 juillet, incha Allah. Xale yi nag ñu ngi leen war a tàggat ci écriture scénario et réalisation, waaye tamit ñu ngi leen war a tàggat ci wàllum cadrage ak montage, la post production. Ñu ngi am 25 jeunes yi nga xam ne ni ñoom la ñu war a tàggat ci góor ak jigéen. Ki ñu accompagner mooy suñ partenaire officiel du ministère de la Jeunesse, des Sports et de la Culture à travers la direction des arts et le FOPICA. Ñoom lañ ci àndal pour def formation bi.
Mbokk yi, fi lu ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen sauce soja resto ak seen riz resto Jasmine basmati indien ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Barthélémy Dias mu tàng jër boole kook ay kàddu yu wex xatt ne kaani moom la ñu gis tey. Walf Quotidien ñu démb la woon ci conférence de presse bu mu gonte woon ak fitalam la sox ba mu fees dell di ko joxar bi kii di Ousmane Sonko. Barthélémy Dias nee na kiy wax naan Sénégal dafa am problème mu autorité, kookee juum na ba xalangu, ndax dafa fàtte ne moom parti politique la jiite. Réewum Sénégal ki Sénégalais tànn fal ko muy président de la République moo ko jiite. Mu ne te kookee mu jiite l'armée bi, te lu waay xamadi xamadi war a xam ne l'armée Sénégal moom ci kilifteef la mës di dox. Mu dolli ci ne ñii ma gis ne ku leen bëgg a dimbali da nga leen di wutal ab psychiatre ba nga wutal leen ab psychologue. Source A nañu dolli na ci leeral démb ne ñiy wax naan moom Barthélémy Dias dafa perte ay droits civiques am, ñooñee xamul lu ñuy wax, ndax moom Barthélémy Dias amul benn peine bu koy mën a teree faru dara ci réew mi bu gàlle ci ndoddam. La seen kay nañu teg na ci interpellé président de la République Bassirou Diomaye Faye ak waa Cour suprême ngir ñu wax ci maire Ndakaaru bi ñu bëgg a fuqat ci ay loxom. Sud Quotidien nañu Barthélémy Dias mi ngi wéy di ŋàññi ak jébaane révoqué gañu ko révoqué ca maire bu Ndakaaru. Ba noppi nag xamle ne fii ki fan danañu gis ci réew mi coalition bu mag a mag buy dajale ay parti politique yu fare ci opposition bi ak it ñu fare ci société civile gi. Société civile boobee, ñenn ca ñoom di waa Y'en a marre, seenu doxalin moo jaaxal Point Actu ba tax mu xëy di ko waxtaane ci xëtamu njëkk. Noppeek patak maandu gi ñu def ci mbir yu bari yu xew ci réew mi, journal bi nee nañu dafa jar ab taxaw seetlu, ndax ka Badara Gadiaga jaar na fi, kenn déggu ci waa Y'en a marre. Ousmane Sonko def na fi ñaari sortie yoo xam ne bu gën a doy waar sa morom nga ni bii la, te kenn déggu ci waa Y'en a marre. Gis nañu keroog président de la République Bassirou Diomaye Faye recevoir ci audience waa ji Soros, di koo xam ne nee nañu mooy financier bu mouvement Y'en a marre, di koo xam ne it waa Pastef musuñu jug ci di ko ŋàññ ak di ko xarab, te loolee kenn déggu ci waa Y'en a marre, kenn gis leen ñu yàbbi ci tekku leen xam-xam ne ñoom waa Y'en a marre lu mel ni daaw ñu ko bàyyi mu jàll. Ñu jàll ci leneen, mu di waa axlu projet di waa Pastef, seen njiit di Ousmane Sonko. Le Quotidien nee nañu am na beneen projet bu bees, plan national de redressement bi mu waxoon mooy projet bu bees bu Ousmane Sonko bi. War na koo yeggi askan wi 28 fan ci weeru sulet. Bu ci noppee, ca fan ya ca topp dana ci teg ab discours populaire. Mu di ay moment yooyu journal Quotidien li mu ci gis mooy li ko tax a jóg muy bëgg a jekk-jekkal image bu njiital parti Pastef li. Njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye, Soleil national nee nañu santaane nañu recruter ay jàngalekat yóbbu leen ci université yi. Recrutement exceptionnel enseignant gu toll ci 500 enseignant, te naru faa yem, ndax li ñu am yéene kay bi nee nañu mooy recruter ci enseignement supérieur yi li mu jàngalekat bu toll ci 1500. Direct News nañu gouvernement bi mi ngi jëm loo xam ne bu sottee daanaka mënees na ne guléet lay doon, mu di jëlandoo 500 enseignant chercheur, ndax bu ñu jëlee 10 at yi mujj, mu di diggante 2015 ba 2025, li ñu jot a recruter ci enseignant chercheur, Direct News nee nañu ñoo ngi toll ci 410, mu di 410. 49 millions di 49 millions ak juróom-ñeent. L'Observateur nee nañu moom la ñu fekk ci benn compte boo xam ne nee nañu waa ji ñu naan mooy Kocc moo ko moom. Compte ba ma nga ca banque CBAO. Jël nañu it ci moom benn watab Mitsubishi bu bees tàq ak benn BMW dernier cri. Source nañu li ñu ko gàll ci tuuma lu mu néew néew mat nañu juróom benn tuuma. Moom borom tuuma yi di El Hadji Babacar Dioum, journal bi nee nañu mi ngi wéy di gëmloo enquêteurs yi ne du moom mooy Kocc Barma mi ñuy wër. Libération mel ne ku naan ñu loolee du ko ci génne. Li tax yéenekaay bi nee nañu ci bagage yi enquêteurs yi fekk ci moom am na ci benn ordinateur MacBook Pro 13 pouces boo xam ne da caa defoon benn dossier boobu ma nga ko tuddee Pay It No Publish, mu dib dossier boo xam ne ña ko daan fay ngir daan bañ mu siiwal seeni mbir fa lañ la daan bind. Libé nee nañu gis nañu ci koo xam ne 2 millions la ko fay ngir bañ mu siiwal ay affaire am, gis te koo xam ne mi ngi ko fay 9668 euros diggante 28 juillet 2007 ba 24 avril 2025. El Hadji Babacar Dioum, yéenekaay bi nee na jot na ci compte bi nekk CBAO 50 millions yu teg 428 000 francs CFA. Fekk nañu ci ordinateur ba beneen fichier bu mu tuddee woon New Girl, mu amoon lu toll ci 4100.
Vidéo ak i photo yu saay-saay yoo xam ne bu gën a ñaaw sa morom nga ne bii la. Borom vidéo yeeg photo yooyu, yéen kay bi ne nañu noo naroon a doon ay cible am yu bees bu ko police jàppul woon.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen sauce soja resto ak seen riz resto Jasmine basmati indien ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, Mamadou Mouhamed Ndiaye leen ci àndal, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu leen yem ci xibaar yi nes ñu defuk pàccali ci li ci gënoon fës. Ministre bi yor wàllu yoon tay si grève greffier yi, Ousmane Diagne, santaane ay réquisition, maanaam ñu liggéey la loon par la force ndax gàllankoor yi grève boobu indi ci askan wi jamono ji. Yeneen liggéeykat ci liggéeykat yu Sonatel yi, ñoom nag daje nañu premier Ousmane Sonko démb, mu xam le neen mi ngi seen wet. Ndaje boobu am jamono joo xam te ni ñi ngi waaj a tànn directeur général bu bees bu kër googu di Sonatel. Barthélémy Dias fas yéene ànd ak ñeneen taxawal coalition bu mag ngir jàkkaarloog nguur gi fi ne. Moom njiitu Sénégal bi ñu bokk wéy di ñaawlu tam anam yi ñu foqatee mairie Dakar ci loxoom. Mu fekk njiit yu parti Awalé bu Abdourahmane Diouf di ñaawlu kàddu yi Birame Souleye Diop yëkkati bu yàggul. Ñooñi ministre enseignement supérieur ne jekkul, rafetul te du kàddu yi kilifa. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi. Ci kanam tuuti seen émission Penco, ñuy waxtaane grève greffier yi ak réquisition yu ministre de la Justice. Jaajëf jëf ñeen ak jàmm.